Sëñ Muntaxa. Ñàkk gee def wàññiwut Sëñ Muntaxa. Def gi moom lay jariñ, ñàkk gee def moom lay lor. Lii mu def itam jërut coow, ndax daa def li ko war. Même bu contrôle xalifa généraux yi itam, dogal yi suñ boroom dogal ci moom ñu nangu ko ñoom. Dogal boobu la suñ boroom dogal ci xalifa général yi. Ca moom bosom day jeex, ñii duñ jeexle. Ca mooy premier ministre. Muy yeex wala muy teel, allah kulli haalin da koy def. Nit nag moo xam lan mooy programme am ak nan lay planifier politique am ak li xew ci biir politique am ak yi fi xew ci coow yëpp, moo xam nan la koy lijjante ba bu koy def mu jur njariñ. Parce que politicien moom suy nelaw sax day politique, suy xoolee day politique, buy dox day politique, ba ñëw gi mu fi ñëw sax politique la ko ñëwee.
Da nga jàpp ne visite politique la def.
Waaw, day amul ñoom amuñu lu ñuy def lu dul politique. Politicien amut.
Pour leeral ko ay projet.
Dama ne la toog giñ toogoon bay ñëw Touba di jéggi Sëñ Muntaxa di dem feneen, politique la woon. Ñëw gii ñu ñëw jéggiwaat ñëpp ñëw ci Sëñ Muntaxa, politique la. Politicien heure bu ne la koy arrangé ca lay dox. Loolooy waral nga gis nituk démbam gu doon sonni ci moom bu ba ko fa dem ci noonu tayam, noonu tayam mu ba ko fa, maanaam ñëwaat ci soppeeb démbam. Ñoom noonu la ñuy fonctionner ba ci ni ñi àndoon sax fal bare nañu tàmbalee génn di wax. Te ñi àndoon fal nga xam ne Ousmane Sonko daawoo dégg ci moom ay kàddu yuy jëm ci kilifa yi, waaye ña ko daroon ñoo daan ma ne communication boobu nit ñi nag jéggi leen ñoom gàll ko ci ndoddum Ousmane Sonko, ndax dañ ne mooy seen kilifa. Ca tey ji man sama njaboot buñ doon def dara ñu dendi kër, soo amee yar ami teggin da ngay ñëw ci man ne ma waxal ci sa njaboot gi nangam ak nangam, buñ ko boobu danañ loru ci nangam. Looloo waral ñu bari ñuy wax naan nañ wax Ousmane Sonko mu wax ak nangamam yi, yooyu yëpp déggatoo ko. Ndax am na ci ñoo xam ne nii itam dañoo masa contre kilifa diine yi tarixa yi, ñëw dugg ci biir programme am di jabuli seek a xeex. Biñ demee ba gis Ousmane Sonko itam ne bi Jomaay ñëwee rek siyaar si ci la ñooña bàyyi ñoom. Ba mu ñëwee sukk ci suuf nuyu Sëñ Muntaxa dem defal ko Sëñ Bay Si Mansoor, ñooñu moom ca lañ takkaat rajo yi di wax lu leen saf. Bi Ousmane Sonko ñëwaateet toog ci tànki Sëñ Muntaxa itam bari na ñoo xam ne si nii aw naqar lañ yeewoo. Ñooñu nag dañoo bokkut ci ñi war a defar réew mi. Ñooñu la leen yitteel mooy na yoonu murit wala tarixa yi naax saay jëm feneen. Ñoom loolu mooy seen objectif, maanaam politique gu defar réew mi ak nangam sax lu ci waay juum mënees na la koy jéggal. Waaye ki nga xam ne nag stable bi nga xam ne moo am ci réew mi, ñi tax mu am muy kilifa diine yi, yow nga bëgg a jël projet jàmbur dugal ko ci projet jàmbur. Ousmane Sonko nag daa yeewu cay politicien, parce que nag boo dee mboob da ngay sànni sab rajo xëcc, waaye doo xool la baax ak la bon, da ngay bàyyi ba dajale ba am li nga am ba pare door a seppi. Ousmane Sonko daa toll ci seppi ak a séparé ñi nga xam ne arrangé wuñ ko. Te mooy ñi nga xam ne si ni dañoo duggoon ne dañ koy jàppale ak di jàppalise ñeneen ñi ci des nag. Affaire liñ gëm mooy mbirum contre affaire CEDEAO ak ay affaire naam, ñoom ñëpp maa ngi leen di déggaat ñuy takki rajo tàmbali di wax. Moo tax yëf yi ay intérêt personnel da cee bari, waaye jëmmi Sëñ Muntaxa moom buñ ci dikkaatee ci lii Ousmane Sonko def du actualité, dañ cee wërtoon a wax sax. Benn murid waru ci woon a taxaw di wax, du événement, du dara di loolu, du dara di. Senghor lañ ko tàmbalee. Kan moo fi masa doon kilifa ca taxawut ci kanamu xalifa Sëñ Tuubaa? Du événement, du dara. Moom kay moo la mën a wax ne la di yeex gi ma ko yeex a def, li ma ci yëg bi ma ko defee, li ma yëgaat, moom moo la ko mën a leeral. Moom xam na ne bi mu toogee ca jàkkaarloowut Sëñ Muntaxa booba yëg na ne matut, bi mu jàkkaarloog Sëñ Muntaxa yëg na ne mi ngi door a mat. Ca am na ci murit yoo xam ne suñuy contruñ ko de, dañ koo gisutoon ci kanamu Sëñ Muntaxa moo tax doyu leen, biñ ko ci gisee la leen doy. Murit yi topp ñu Sonko, topp ñu Jomaay, topp ñu murit yi laa la wax de, murit yi topp ñu ñii de, ñoom Sëriñ Tuubaa lañu topp. Moo tax bu ñu la séenee nga am ak jaxasoog Sëriñ Tuubaa, ki ñu xoolee Sëriñ Tuubaa ñu bëgg la, lijjantiwuñ loo def baax na, lijjantiwuñ loo def baaxut. Ñoom li ñuy xool mooy ni nga demee xalifa Sëriñ Tuubaa, ndax ñooñu fañ toog duñ jay kenn ca soxluwuñ lenn lu dul liy dimbale jaam ñi. Ndax xalifa Sëriñ Tuubaa rek moo fi taxaw ay jafe-jafe am mu génne milliard joxe, fàttewuñ ko. Xalifa Sëriñ Tuubaa moo fi am lii ñuy wax tawat ji fi nekk muy Covid bi, Sëñ Muntaxa génne alal ju bari joxe, boole kook li état waroon a taxawee mu taxawee ko. Xalifa Sëñ Tuubaa nga fiy gis ñu ne Turquie am nañ problème wala Maroc, mu yëg ne Serigne Touba mooy Xaadimu Rasuul, mu yëkkati alal joxe fa. Xalifa Sëñ Tuubaa ngay gis mu toog, nit ñi ñëw, mu ne ñiy joxe nañ taxawee ne ñiy laaj nañ ñëw ngir fajal leen seeni aaju. Xalifa Sëñ Tuubaa ngay gis mu dajale ay milliards defar ci université la waroon état moom mu def ko. Président bi ne ko baal ma def ko, mu ne ko déedéet, dama bëgg ñëpp jariñu ci. Ah, xalifa Sëñ Tuubaa ngay gis mu taxawal fële, ñu taxawal fële ab hôpital, mu ne dañoo war a defal ay logement ngir nit ñi jugee fa sori ñëw dëkk fa. Gis nga ñii, ku leen yàpp, ku leen yàpp da ngaa xamul la xew. Waaye boo yoree réew mi ba toog te siis ba ñuy wax, maanaam ñu ne la yaay président de la république, ba nga xool archive yi, di nga xam ne yoonu murit ñoo yor réew mi ci économiquement, ci wàllu dal ci réew mi. Boo leen fi bàyyee, bu sam réew yëngoo, dana metti ci yow. Parce que ñoom rek ñoo mën a def tax nit ñi def stable taxaw. Loolu nag ñoom buñ ci yeewoo, buñ diglu ñiy dox seen diggante ak ñoom, nañ xool li leen di jariñ ñu jox ca. Ña àndoon ak ñoom nag ngir contre xalifa généraux yi, ñoom nañ dakkal seen contrat fii ci ba mu teel, moo gën ci ñoom. Wasalaamaaleykum.
Mais nag petite précision, c'est pas la première fois muy ñëw Touba nag. Ousmane Sonko ñëw na fii plusieurs fois nag. Gis Sëñ Mountakha, gis naa si day mel ne.